Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne. Mbokk yi, mu mel ni rek bu ñu yëkkatee suñuy kàddu yi itam, xam ni rek ñoo ngi waajal suñu jotaayu kàggu mag ñi. Suñu jotaayu kàggu mag ñi nag dellu si waat fii ci diwaanu Pikine Icotaf. Boo ñëwee ba ci cinéma aw rek, xel itam day dellu si waat ci jëmm ju baax jee di El Hadji Abdoulaye Thiam. Balaa ñuy sori xam-xamam itam màcc lool ci wàllum asraar ak wàllum pajum cosaan ak aada, balaa ñuy sori, El Hadji, ñoo ngi lay wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi maratan saani. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf El Hadji Abdoulaye Thiam ci nuyoo seen yu tedd yi li tabarkàlla. Mu mel ni rek jàmm ji info.net fas yéene am ak yéen jotaay bu fas yéene amoon solo lool, incha Allah. El Hadji Abdoulaye, fi ma jëm directement rek muy wàllu listixaar. Listixaar, ñu bëri dañuy wax listixaar, ñi ñëw naan seet. Lan mooy seen différence?
Waaw, xam nga seet, ñu ci bëri listixaar mooy li nga xam ne nii mooy fanaanoo. Seet nag boo ko déggee mooy seet boo xam ne nii maanaam borom dafa ñëw toog nga seetal ko léegi, wala mu woo la téléphone nga seetal ko looy léegi. Loolu moom mooy différence bi. Waaw, waaye listixaar nag mooy li nga xam ne nii moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daana ko def ba pare digal ñi ko ñi di ko def ba pare wax ñi ne ñu koy defee. Su fekkee ne nag wàllu seet la nag, dafa am benn ñaari façon. Am na ñoo xam ne nii ci petaaw la ñuy seet, am na ñoo xam ne nii nag ñoom dañuy wax aju ci yonent, ci sukkandiku ci sunna, mooy dañuy seet ci ramlu. Am na ñoo xam ne nag mën nañoo seet ci yeneen i façon seet. Waaw, ñun nag soo xoolee ñun bi ñu ne ci daara ji Muntaxa, ñun daanañuy foxee seet ci ndox.
Ci ndox.
Waaw, xam nga daanañu foxee seet ci ndox, maanaam bu ñu dara réeraan wala mu am ku ñuy sàccante ci suñu biir, am na secret boo xam ne nii dañ ko daan def ci ndox. Bu ko defee ñi woo xale boo xam ne nii maanaam mësoorugut wala leneen, mu tiim ci ndox mi di seen waa ji. Loolu seet la boo xam ne dañ ko daan foxee, waaye ñun loolu defatuñ ko.
D'accord.
Am na beneen te seet bu ñu wax it mbasankelle.
Maanaam?
Xam naa ne mbasankelle mosoo koo dégg.
Déedéet, boobu koy jaaxal na.
Mbasankelle mooy lan? Su fekkee ne maanaam taalib yi bu nekkaan ci daara ji, suñu amee ñoo xam ne ni dañ leen a jiiñ ak sàcc, ñi ne ñiyee ko def, ñi di koy werante ak ci werante, dañuy nekk ñaar. Yow nga téye ci ñaari basang yi. Basang yooyu noonu, ñi nekk Casamance ñoo ko daan faral di liggéey. Mu nekk benn buum boo xam ne ni day mel ni benn bant boo xam ne dafay xaw a gudd te sew. Bu ko defee yow da ngay jàpp ci ñaari bant yi, man ma jàpp ci ñaari bant yi. Ki nga xam ne nii moom lañ jiiñ sàcc mu dugg ci diggante ñaari bant yi, ngay jàng Yaasin, may jàng Yaasin. Fekk dañ koo def nii ñu ubbi ko. Léegi nag su ko defee nag suy bant yi di def nii di taw ba tey ci kawam rek, da koy daal di basankele ki da koy daal di jàpp, ñu ne ko yaa ko sàcc. Su fekkee ne nag maanaam dafay ubbeeku di def nii di def nii bañ koo laal, ñi xam ne moom sàcc wu ko. Te nag lu wét la nag.
Mais ba léegi loolu ngi dox ci jamono.
Ba léegi loolu mi ngi dox ci jamono, waaye léegi xam nga jamono dafa yàqu, xam nga nit mënoo koo ji ba loola ci ak taalibe boo yilif rek ci nga ko mën a def. Te su boobaa moom dana ko def jox jom ba nga xam ne nii su ëllëgee dootu delluwaat ci alali jàmbur di ko def.
Macha Allah. Kon ñaata xeetu seet ngay toogaale, El Hadji Abdoulaye, fi mu toll nii?
Waaw, yu bëri xam nañ ko, waaye jamono juñ toll nii ñaar dong la ñuy def.
Muy ban ak ban?
Muy ramlu bi ak listixaar bi.
Rek.
Rek, ñaar yooyu rek la ñuy def.
Loolu doo ko def.
Lu dul loolu duñ ko def.
Tabarkalla. El Hadji Abdoulaye, nit ki nga xamante ne xëy na mu ngi bëgg a jël soxna daanaka, wala soxna si tam bëgg ne kii bëgg naa sama borom kër, waaye nag ñu ngi bëgg a xool suñuy mbir, maanaam li si xaaral suñuy mbir. Tey boo ko xoolee xam ne diggante bi àndul moom, est-ce que loolu dina yomb liggéenti?
Waaw, bu fekkee ne dañoo bëggante ba pare, nga xool ko na ko ah diggante bi de wax dëgg Yàlla maanaam seen diggante neexul, waaye am na tojtal. Am na benn saar boo xam ne ci Alquran soo ko bindee ba yegg ca aaya ja maaki siine ja nga am noo ko def, su fekkee ne gaaf gi dafa fareewoo ci jigéen ji, su ko góor gi sangooxee gaaf gi du ko wàññi dara. Su fekkee ne gaaf gi dafa fareewoo ci góor gi, su ko jigéen ji sangooxee du ko wàññi dara, danañ mën a nekk.
Tabarkalla.
Loolu mooy tojtal.
Mooy tojtal.
Waaw.
Bu ko defee rek après diggante war na mën a baax.
Dana baax.
Macha Allah. El Hadj Abdoulaye, fi ma jëm directement muy yëngal jamono ji nga ko doon wax.
Xam nga loolu sax dañ ciy bëgg leeral tuuti.
Waaw, bismillah.
Ndax léeg-léeg dañ lay wax ne la turaab yu ak maayu yu ak naar yu yooyu noonu.
Waaw.
Waaye xam nga ne courant mooy danay joxe seddaay.
Waaw.
Ndax courant bi nga xam ne nii moo alimenté clim bi dafa safara la. Est-ce que seddalu ko?
Ay, yow yaa ngi indi benn xam-xam bu xaw a xóot de.
Waaw, moom laa lay wax nii rek ci ñaar ñi nga xam ne nii seen mbir yi dafa def nii.
Waaw.
Léegi courant bi nga xam ne nii moom mooy alimenté clim bi, xam nga courant la, safara la, mais mi ngi koy seddal.
Foofa nag bu fa kilim nekkutoon, konoon seddaay nga doo sedd doo am.
Waaw. Macha Allah, tabarkalla.
Waaw.
Yaakaar naa ne loolu.
Waaw.
Dañu war yeneen jotaay boo xam ne ci wàllu bu gën a xóot a xóot. Ci wàllu seet.
Waaw. Waaw.
Téere poche bi may dégg te mu yëngaloon jamono ñu bëri di wax téere poche bu El Hadji Abdoulaye Thiam, loolu téere poche bi bëggoon nañu xam foo doon ni xam-xam googu.
Téere poos baa ngi nii.
Waaw.
Mu nekk Kanzul Maal, mu nekk loo xam ne nii mbir mu kéemaane la. Ñi ci jot lii ci sama waajur laa ko doonee. Muy li ma la doon wan léegi, gis nga lii nii, gis nga lii nii ngay gis nii.
Waaw.
Boo xoolee lii ngay gis nii.
Waaw.
Xam nga lii ngay gis nii, lii samadu la.
Yëkkati ko ma xool.
Xam nga lii samadu la. Ah, lii wa saafaati la. Lii wala asri la, lii wala daalina la. Te benn bu ci nekk saar ngay dugal ci biir. Gis nga saar yooyu ngay dugal ci biir, su fekkee ne da Yàlla def na ba mu dugg ci sa biir bi nga naan ko, ay woo fekkee da nga ca génn. Ay wu mu mën a doon boo ko fekkee da nga ci génn. Mu taxaa lii man maa ko bind wala?
Ah, kii de yàgg na moom. Kii bu ma ko sax mu damm.
Kayit bii Boo ko xoolee, kayit bii boo ko xoolee nga xam ne kayit bu yàgg la, kayit mag ñi la.
Kii de su ma ko laalee sax ndax du damm.
Kon gis nga nit du ne nag maanaam dañoo màgg sës ci rek téye ko.
Ndax sama waajur ko doon rek naa ko doon.
Déedéet, du loolu de. Ndax ñun dañoo jàng alxuraan, jàngale ko lu mat 20 at.
Macha Allah, alhamdulilah.
Waaw.
Tabarkàlla.
Kon moom ci métier mi ñun ci lañ yaru, ci lañ jàng ba yaru ci, moo tax ñi mën koo amee.
Macha Allah. Fi ma jëm, téere poche bi ci lu muy dox moom bii nga xam ni gaa ñi bëgg nañ ko lool.
Gis nga téere poos bi, képp ku ko amee sa alal di naaw comme xob wala comme safara di tàkk, boo ko yoree sa alal dana des ci yow.
Waaw. Mais am na ñoo xam dañuy yor peyor, weer bi day jot, waaye moom koom-koom bi duñu xam fu mu jaar.
Boo yoree téere poos bi nag, lépp loo yore rek Yàlla dana ko barkeel.
Alhamdulilah, tabarkàlla.
Te it nit ñi da ngay yore sa alal ba pare ñi dem utali la sëriñ di jël sa alal ji di ko def foqet te doo xam na ko. Lim gën a baax mooy ci borom alal yi.
Kii foo dem day ànd ak yow.
Kii foo dem même bu àndut ak yow it, soo ko yoree.
Waaw.
Soo ko yoree rek dana xaar sa alal, aar sa njaboot.
Même boo ko bàyyi ci kër gi.
Même boo ko bàyyee ci kër gi.
D'accord, macha Allah.
Te it képp koo xam ne nii mi ngi dox pour dem utali la lu bon, du yegg fa mu jëm.
Mooy Kanzul Maal.
Mooy Kanzul Maal.
Tabarkalla. Nopp muy wàllu boole, ndax danga koy def?
Kooku moom dama lay wax ne la léegi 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 léegi.
Maanaam jooni jooni.
Jooni jooni.
Ah.
Ñaar ñoo xam ne nii dañoo xuloo, ma ne nit woo na ma ne ma sama patron bii may liggéeyee fii ci Italie, ragal naa ne jamono juñ toll nii, ragal naa ne ci dàq ma ci la gën a jege. Ma ne ko am nga koo mën a yebal fii? Mu ne ma waaw. Ma ne ko yebal ko fii. Laata ma lay yónnee li nga war a sangoo, bala li nga war a sangoo, bu soob Yàlla dina nooy. Mu jox ma ay turam, ma liggéey ko, na ko boo demee sëf ko. Moom ci boppam moo ma woo ne ma ci suba ba léegi sama patron man lay wax di ree, fa mel ni nit ñi mën la ci gën a bëgg.
Waaye loolu lan moo koy def?
Alquran dafa nekkul wàllu caaxaan.
Mais course ak xawaatim ban moo gën a gaaw? Parce que li nga may wax ni yow yónnee goo ko dara, fi nga toog ni loo def.
Xam nga nit ki su fekkee ne da nga ko bëgg a xettali.
Waaw.
Ba pare te moom mi ngi nekk ci ay situation yu dansé la.
Waaw.
Nga bëgg koo xaarloo 10 fan.
Ah.
Te moom fi mu jëm xàggut 10 fan.
Ah, doy na waar.
Wax dëgg Yàlla nag dafa am loo xam ne nii sirul waxtu lañ koy wax.
Loolu kurus la.
Sirul waxtu kurus la, sirul waxtu yi secret la.
Seet doy waar.
Lu doy waar.
Tabarkalla.
Xam nga maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsiku fala mursila lahu min baadihi wa huwa al-azizul hakim. Ñaan kër yëpp xam nañ ko, waaye dafa am secret nag.
Dafa am secret. Tabarkalla.
Waaw.
Kon yow sa nopp moom du naan de xanaa.
Gis nga bépp liggéey boo gis, dama koy wax toujours, ma ne ñi nga xam ne dañuy wax ne tubaab dafa naqadee jàpp wala dafa naqadee nangam, ñu naan laan demal daggal ma ci kawar ak tubaab gi andil ma, ñooñ mënuñoo jàpp, mënuñoo nopp. Nopp feeg naanang ca.
Waaw.
Feeg suulang ca ca kët ga.
Waaw.
Wala feeg dagg tubayang ca, wala feeg dagg kawarang ca, loolu du nopp.
Kon yow àndoo ci loolu.
Yow ñi lay nopp ba pare dagg sa kawar.
Waaw.
Léegi nag boo bi demee bay dagg kawar gi ñi gis la nag, boobu diggante du gën a yàqu.
Ah, day gën a doy war de.
Ah.
Waaw, bàyyi ko bu muy nelaw.
Waaw, ngay dagg kawar di dagg yëreb jàmbur.
Daanaka ci daf may njabar.
Diggante ba fay gën a yàqu.
Ah, tabarkalla.
Ah, waaye nag su fekkee na noob nag am na noob dëgg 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 dëgg.
Waaw.
Wallahi juru sangu sax.
Mais Ablaye, El Hadj Ablaye, li ngay wax lu doy waar la fu mu nekk nii ah. Li ngay wax ñu koy dégg.
Wala Lu kéemaane laa lay wax, loo xam ne ni duñ ci daw, duñ ci tay.
Nga toog ngay toog.
Duñ ci daw, duñ ci tay. Ñi nga xam ne ni ñoo am jafe-jafe ci seen problème bu sëy yi wala fi ñu doon liggéeyee wala moo xam fu nekk, ñoom xam nañ ci dara.
Tabarkalla. Kon daal na nopp ku weddi na ñëw seet si la.
Pourtant nit signal nañ ko këyit ba wan ko ne ko weer bii ngay arrêté sa liggéey. Tey ci suba léegi la ma doon woo téléphone ne ma tey jii ngay arrêté sa liggéey, te moom ci boppam moo ma wax ne ma li may fayee ko moo ëpp luy ministère Sénégal yi di fayee ko. Te boobaa léegi man un an ma ngay liggéey fi muy liggéey.
Macha Allah.
Mu xëy na ma waa ji daf maa woo ne ma foog ma dem direction bi, direction bi dem maanaam këyit boobu noonu pour ma signé ko. Ma ne ko demal.
Tabarkalla, macha Allah. Jërëjëf mbokk yi, El Hadj Abdoulaye Thiam, seen jotaay kàggu mag ñi ak jàmm ji info. Tabarkalla, numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci barre écran bi, 77 077 15 64. El Hadj Abdoulaye, fi may jëm directement muy wàllu néew kàttan tamit di tële. Yow El Hadj Abdoulaye, secret bi ngay yor, ndax dafa mel ni secret mag ñi ngay doxee comme ni nga nee sa wayjur ci wàllu ki nga xam ne góor gu mënul boppam ci biir néegu sëy muy tële. El Hadj Abdoulaye, boobu bëgg naa ñu waxtaan ci secret bi lan la.
Gis nga Muntaxa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñee wax nañi al waladu sirrul abi, doom mbóotam baayam la. Kon nit mën naa doon mbóotu baayam, doom mbóotam baayam la. Te dama lay wax na la wallahi la xasib, li nga xam ne nii moom laa dimbale ci ay jaami Yàlla yoo xam ne nii dañoo néew kàttan ci ay xale ak i mag, loolu ñun dañ koy sante Yàlla. Waaye loolu yëpp nag, secret boobu yëpp nag, maanaam ñu ngi ko def ci alquran. Gis nga alquran ji, Yàlla bi ko wàccee ci jaam yi, wàccewu ko pour boppam de, daf ko wàccee pour ñun ñu jariñu ci, ci àddina fii, jariñu ci ci àlaaxira, pour solution. Ba pare nag wax nañu ne ñu adduhaa silaahul mu'min, ñaan moom mooy ngànnaayu jullit. Nga gis ne am na ñoo xam ne dañ may woo wan ma ne ma man damay foyee sama bopp ba jot sama bopp, te loolu daal neexuma, dama koo bëgg a baax, mais du ma la yónnee loo xam ne nii maanaam naan nga ko lu mat semaine te du na da ngaa tàqali koo ak moom.
Tabarkalla, macha Allah.
Waaw.
Waxtu bee ñu def, El Hadj Abdoulaye, ñu bëri xamele ci wàllu woowu te ñu bëri duñ ko weddi. Jaaro bi la ñuy tëjee, ndax ci benn simili rek boo ma ko mënee may, waxtu bi daf ñu dafa commencé tàmbalee xaabaabal. Sa jaaro tam nga ne yow dootoo ci discuter, loolu doo ci lam-laame. Sama jaaro kenn du ko takk ci dellu ginnaaw, loolu garantie la wala wóolu sa bopp?
Damaa xam jaaru bi lan la ak li ma koy liggéeyee mu wóor. Jaaru bi musuma koo liggéey jox ko nit na ko tëjal ma ko ñëw. Jaaru bi ki koy liggéey, tëgg bi koy liggéey, fii lay toog tëj ko, du ko tëjee place am.
Sa biir kër?
Sama biir kër fii lay ñëw sukku, ma yëkkati téere bi jox ko mu dugal ci, mu tëj ko, ma jël jaaro bi teg ko fii, envoyé ko jox ko borom, wala borom ñëw jël si ko. Téere bi moom du fekki tëgg moom mu di ko dugal moom, parce que su boobaa xawma lu mu ci def. Man kay da ngay liggéey indi toog fii, ma yëkkati jox la nga dugal ci, ba paree teg per bi kole jox ma, ma dugal fii, ba ma paree jox borom.
Mais leen la moo tax jaaro ñu ci gis per yi di wute, xeetu per yi, comme tey gis nañ per bi nga yor bu marron bi la, lan la marron bi?
Waaw, loolu suwaa la rek. Dafay am koo xam ne ni daf lay wax ne la man dama lay laaj ne la per bu ñuul ak bu kii lu la gënal. Am na koo xam ne da lay wax ne defal ma comme sa per bi, wala defal ma per bu nangam, wala defal ma per bu ñuul, wala defal ma per bu nangam.
Man de comme sa per bi lay wax.
Waaw, su boobaa nag man tim nag li nga bëgg rek loolu laa la ciy defal. Waaw, même kanzul maal bi am na ñoo xam ne nii su ma la ko liggéeyee ba pare, ñoom dañuy wax ne bu ñu sañoon dañ koy def chaîne boo xam ne nii dafay am kër ñu dugal ko ci di ko takk. Su boobaa it dama koy lem beneen lem bu bokkut ak bii nga xam ne dañ koy dugal mu nekk benn chaîne boo xam ne nii dañ koy takk. Waaye gis nga ñaar yii li mën a def ci nit, gis nga soo gisee ñuy wax, dama boo gisee toujours rek doomu aadama yi maanaam ñi ñuy nax ci wàllu gàllaaj dafa bëri. Te damay wax ne nit ki su fekkee da ngaa ànd ak moom lu mat un mois wala nga ànd ak moom lu mat 3 mois te yëkkati ko, maanaam fa nga nekkoon ba ko fa beeba nga ba ko.
Nga ba ko, xam ne résultat moom doo ko mës a.
Mënoo koo am.
Tabarkàlla.
Mënoo koo am.
El Hadj Abdoulaye.
Waaw, faj it su fekkee ne 15 jours yaa ngi naan garab ak jàmbur 15 jours te mënoo def sa li ngay faju fajuwut, beeboo nga ba ko.
Naan dana baax.
Su fekkee ne nag wàllu kattan la nag moom, wàllu kattan la nag moom mënut a passé semaine moom. Su fekkee ne am na ci loo xam ne nag moom jooni jooni la, léegi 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 léegi.
Ci saa si.
Ci saa si léegi léegi.
Tabarkàlla.
Waaw.
Yaakaar naa El Hadj Abdoulaye, yow suñu jotaay du doy ci jàmm ji info, daañu amaat ak yow jotaay, ndax li ngay wax tam ci wàllu xam-xam à travers ci télévision yi mag yi nga ciy génn itam ñu di la faral di dalal, te rarement sax ñu la ciy gis. Ñuy am mbégte lool ci jàmm ji info. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy comme li nga xam ne nii moom laa daan tàggatoo rek. Képp koo xam ne nii da nga am jafe-jafe boo xam ne nii pour yàqal doomu aadama la, moom ñun jéggal nañ la. Waaye képp koo xam ne nii da nga am jafe-jafe ci yii ñuy wax nii ak yi ñu waxut, nga xam ne yow mi ngi ci yow, xoo ñi nga laaj ñi ci rek, bu soob Yàlla lépp luñ mën dañ la wax ne la mën nañ ko, waaye luñ mënul dañ la wax ne la mënuñ ko.
Tabarkalla.
Waaw.
Jërëjëf. Jërëjëf El Hadji Abdoulaye Thiam. Yaakaar naa ne mbokk, yaakaar naa jotaay bi muy jotaay bu am solo, ngeen dégg tam xam-xam lool, tabarkalla, macha Allah.
Xam-xamam màcc lool ci wàllum asrar, waaye itam ci wàllu pajum cosaan ak aada, tabarkàlla, di El Hadj Abdoulaye Thiam. Ñu fekk si waat ko fii ci résidence am ci Pikine Icotaf. Bu ñëwee ba ci cinéma wa, daanaka rek yaa ngi ci diwaanam. Numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci baaru écran bi: 77 077 15 64, 77 077 15 64. Di ko ñaan rek Allah bur subhanahu wa taala doole guddal fanam lool, doole ko defal tawfiq ak taysir nag, yaa defal ko sa xabdaareen ci barke yonent bi. Mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi, waaye tam sa borom di ko ci defal ndam, macha Allah, di borom xam-xam, di yëngu lool ci wàllum asaraan, ñu bëri xamee ko ci, macha Allah. Di nuyu mboolem équipe technique bu jàmm ji info.net, ci wàllu éclairage bi, caméra bi ak montage bi, l'infatigable Bigué Ba, ci wàllu réalisation bi Coumba Ndoffène Diouf, ci wàllu présentation seen jotaay kàggu mag ñi, seen mbokk taalibi Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doolu ñu defal jàmm. Dina wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.